1x Games. Lucky spins, epic wins.
Here is the step-by-step guide focusing on the essential actions for buying an e-ticket on your APS Wallet. Tap on the e-ticketing icon in your APS Wallet app. Choose the football category to see available matches. Pick the specific game you want to watch from the list. Choose your preferred ticket type, e.g., adults, children, etc. Review your selection and confirm your purchase to finalize the transaction. Once you've arrived at the game, validating your e-ticket is incredibly fast and simple. Here's how it works. First, simply present your e-ticket's QR code on your APS Wallet app to the gate official. The official will use their scanning device to quickly read your unique QR code. In mere seconds, the system verifies your ticket's authenticity. And just like that, you're in. No queues, no fuss. Enjoy the match.
All right, once again, welcome back to Star TV Sport Bantaba. Benn tey ñu nuyuwaat leen bu baax a baax rek fii si biir lii di kër ji Star TV ama Sport Bantaba. Képp ku nga xam ne jamono bi rek yaa ngi ñoo seetaan on Star TV satellite, ak ñu nga xam ne ñu ngi ñoo toppa on Facebook ama Star TV Gambia, ak ñu nga xam ne ñu ngi ñoo déglu on radio 96 ama point ama 6 FM, ak ñu nga xam ne dinañu déglu si kanam si ama Star TV ama TikTok and also on YouTube. Benn tey rek woon leen ne programme bi sponsor ko, yaatal ko fii si biir lii di kër gi rek mooy ñii di ama APS. APS nag di yëngu si wàllum lii di ama mobile ama wallet. Benn tey rek di yëngu si lépp lu nga xam ne rek ne soxla ngeen ko si e-ticketing beeg ak lépp lu nga xam ne rek ne soxla nga ko def ak sa xaalis ak sa mobile, ñi gis gën a wóor mooy ñii di ama APS. Benn tey ñeneen ñu nga xam ne rek ne dooleel nañu mooy ñii di 1xBet. 1xBet, the leading betting company here in the Gambia. Mënuñoo Gambia sax, in the world, because 1xBet ñoom ñoo nekk ñu nga xam ne rek ne this AFCON di war a ñëw foofu si biir di Morocco, ñoom am nañ si loxo, sponsor nañ ko. Benn tey gis nañ tamit rek ne World Cup buy ñëw, 1xBet ñoom ñoo ko ama sponsor. Benn tey gis nañ English Premier League bi, Spanish Premier League bi, Bundesliga bi, ñëpp nekk nañ ñu nga xam ne rek ne 1xBet teg nañ si seen loxo. Kon nag ne ñooñu ñoo ànd ak ñi di Star TV ama Sport ama Bantaba fii si biir lii di ama kër ji. Comme noo ko waxoon rek, last week suñ guest bi nekkoon kii di Sadibou Kamaso, Team Resto ama Confident. This time around ñu am kii di Amadou ama Jaiteh. Moom nag moo nekk tey fii si biir lii di ama kër gi. Dinañ waxtaan ak moom si lu bëri lu nga xam ne rek ne mu ngi xew si wàllum lii di football fii si biir lii di ama réew mi. Benn tey dinañ xool kii di Amadou Jaiteh nan la moo ñëwee si wàllum lii di aspiring candidate am bi, fan la moo ñëw, ban team a ko back, ñan ñoo ko back, ak lan la bugg a def si wàllum lii di football fii si biir lii di ama réew mi. Kon lu ñu def rek mooy dinañ bàyyi kii di Amadou Jaiteh mu nuyu askan bi fii si biir lii di ama réew yi Gambie ak ñu nga xam ne ñu ngi ñoo déglu si biti. On the latter side of the programme dinañ leen ubbi lii di lines yi pour am any questions yu nga xam ne rek bu ngeen koo sànni, mun ngeen a call control room, dinañ leen jox lii di téléphone number yu nga xam ne rek ne mun ngeen a mun a call, wala mun ngeen a call on my WhatsApp line 910 8673, 910 8673. Mun ngeen a yónnee seen ama comment, seen SMS fii si biir lii di ama kër gi. Mr Jaiteh, ñu bàyyi la nga nuyu askan bi ñu nga xam ne jamono bi ñu ngi toog di la xaar, di déglu nag lan nga leen indil, because football bi daanaka yëngu na bu baax a baax fii si réewi Gambia.
Asalaamaaleykum, jërëjëf Mbye, kontaan naa pour nekk fii tey. Nuyu naa leen ñu nekk di seetaan, ñu nekk di déglu. Man la seen doom, raka, mag, jarbaat, sët, Amadou Jaiteh. Waaw Mbye, jërëjëf.
Jërëjëf, thank you very much rek. Ñu door lii di programme bi ak kii di Amadou Jaiteh. Monsieur Jaiteh, tey nag gis nañ leen egsi nga fii si biir lii di ama kër gi. Comme moo ko far di waxee rek, this is the hot seat, this is the hot show fii si biir lii di ama réew yi ama Gambia. Amul parparloo, amul dara. Lu nga xam ne ñooy def rek mooy direct suñu nga xam ne rek ne mooy affect suñ football ak lu nga xam ne mooy develop suñ football, moom lañ far di waxtaanee tey fii si biir lii di ama kër gi. Last week, comme moo ko wax rek, gis ngeen Sadibou Kamaso ñëw na fi, relief na fi lu bëree bëri bëri si wàllum lii di ama financial yu nga xam ne mooy xew foofu si biir lii di GFF, ama seen project si yu nga xam ne fail na, yooyu yëpp tamit moom mi Sadibou indi na ko teg ko fi. Later on the show, inshallah, if possible, dinañ mën a am di Gambia Football Federation, anyone from them ku xam ne mun naa ñëw si show bi, toog waxtaan ak lii di askan bi si yu nga xam ne rek ne teg nañ ko si seen kaw fii si biir lii di ama réew mi. Balaa ñoo door ak kii di Amadou Jaiteh nag, dinañ taxaw ak suñ ama SJAG président bi, kii di ama Omar Jarju, mu nga xam ne rek ne gis na am na lu nga xam ne rek ne indi woon na ko démba si wàllum lii di amendment of the constitution, pour rek ne am na pexe yu nga xam ne ñu ngi koy def pour rek gis ne waat dinañ mën a amend lii di constitution bi, mu am ne ñu nga xam ne dinañ mën a taxawaat si ñu nga xam ne rek ne waxoon nañu seen term jeex na, ñoom nag dañ war a dem bàyyi lii di football bu nga xam ne rek ñeneen ñoo koy ama ron fii si biir lii di ama réew mi. Suñ bëggee joxe ideas, mun nañoo joxe lii di ideas, waaye nag ne seen liggéey jeex na si wàllum lii di football fii si biir lii di réew yi ama Gambia. Loolu nag nekk lu nga xam ne rek gis nañ Bi weddi nañ kàddu yooyu noonu, génn nañ binda ñoom it dàqalu kàddu yooyu. Ba tax na sax kii di Omar Jaaju ooyee ko one Mr Omar Jaaju, nga xam ne at least mënoon nañ koo label as the SJAG president or nga ne di ama, is it the first vice president or the second vice president of BST ama ak Galaxy. Loolu nekk lu nga xam ne rafetlu wuñ ko fii si biir lii di ama réew mi. Omar du mislead public bi, di top journalist la, one of the best journalists yu nga xam ne Gambia am na ko fii si biir lii di ama réew mi. Mu nag jamono bi moo ëmbal lii di taskati xibaar yi fii si biir lii di réew mi. Gis nañ lu nga xam ne rek ndaw loolu mu ngi koy liggéey si wàllum lii di football fii si biir lii di ama réew yi ama Gambia. Connection yu nga xam ne ubbil na ko lii di ndaw yi. Kon nag kooku mooy Omar Jaaju mu nga xam ne rek ne moom moo ëmba ñun ñii di taskati xibaar yi fii si biir lii di réew mi, te dinañ ko taxaw ba fu taxaw em fii si biir lii di réew yi ama Gambia. Mr Jaiteh, first of all, ñu laaj la rek si lu nga xam ne rek ne mooy loo gis xew na démba. Football Federation bi génn nañ, wax nañ, joxe nañ ñoom it seen ama clarification. It's good ne accept nañ ko, waaye, you know, dem nañ sax ba di ko ooyee one Mr Omar Jaaju. You know, mënoon nañoo jaar either di SJAG president wala ñu ne di ama, is it the first, mooy first mooy second vice president of BST ama Galaxy.
Second vice
Waaye loolu yëpp xewul. Ba tey wax nañ te dafa mislead public bi tamit si lu nga xam ne rek ne journalist lii mooy sa liggéey, tap in stories, indi lu nga xam ne foog nga ne dina xam wala amagut, ñu indi ko teg ko si table bi, askan bi debate si bañ gis di way forward.
Waaw, Mbay, loolu man bu ma ko gisoon sax dama jaaxle. Parce que président Omar moom dafa toog lu mu xelaat, loolu la binda. Te amendment mu ngi fa. Si amendment bi mun na ñoo indi pour presidency.
Yeah. Contrôle mun nga ñu may that document bu nga xam ne rek jox nañ leen ko. Yeah.
Amendment la fa gis. So amendment boobu noonu capuloo daf ko saako. So loolu fa am lu mu gis foofu noonu, loolu moo tax mu binda. I don't think GFF war nañoo toog ñu ne dañoo def clarification. Looy clarify?
Yeah, public bi am na ñu ne Am na ñu nga xam ne sax wax nañ seen clarification bi nekkul lu set.
Because seen am na amendment ba pare. Waaw, ban, because Mbay, comme man lu ma dee wax gars yi, GFF léegi lu leen fa deekee defante la. Soo bindee te xam nga ne kii lu mu wax dëgg la wax. Looy ñëw binda foofu ne pour nga yaaxa turam bi wala deram bi, nga ne dangaa defante ak moom. Passé nañ state boobu noonu si football. Man, I don't see any problem comme Omar lu mu binda foofu. And secondly, yaa ngi ko ooyee one Omar, which is a very big insult. Omar is holding two portfolios in football, in sports. President, Sport Journalists Association. And secondly, second vice president to a first division club, BST Galaxy. You cannot call him a president, but you are calling him one Omar. Si mel ni ko xam ne musuta nekk si sports. Te when he had a courtesy call at the president, with the president of GFF, they call him the president.
Absolutely. Yeah. They once call him a president seen ama Facebook page.
Now you are telling people that one Omar. Loolu moo tax bëgguma sori foofu noonu. Ne ñoom seen boppa ñu toog ñu xelaat. Ku nekk si gannaaw lii na toog mu xelaat position bu mu handle, suñ ko just his personal name, how will he feel? Dañ war a respect wante ku nekk Yàlla lum la jox, da nga ko war a respect. Waaw.
All right, thank you very much. Loolu dañ doon bugg a clarify rek, moom it lan la si jàngee si lu nga xam ne rek gis nañ Gambia Football Federation bind nañ ko démba si seen ama official ama page bi. Léegi nag ñu dugg si biir di waxtaan bi ak kii di ama Amadou ama Jaiteh, aspiring GFF ama candidate pour 2026 ama GFF election mu nga xam ne mu ngi war a xew fii si biir lii di ama réew mi. Monsieur Jaiteh, am na ku nga xam ne rek bëgg na xam kan mooy Mr Amadou Jaiteh jamono bi. Kan mooy Amadou Jaiteh ak fan nga dooree si wàllum lii di tàggat yaram ba tey ñu egga fii fu nga xam ne rek ne egga nañ fii ngay aspire pour war a nekk ay candidate upcoming 2026 GFF election?
Waaw, jërëjëf Mbay. Man maa nekk Amadou LS Jaiteh. Jaara Pakalinding laa juddoo, yaroo fa, ñëw Kombo fii ak suma pa, the family. Si football la yëngatu. Dama start si field bi as a physio, 'cause suma pa, suma godfather, suma uncle Sidi Kinte, he saw that passion in me ne comme man football laa bugga.
Te daf ma daan daa sax damal school. Ma ne ko waaw, su ma wàccee school dama dem, dama dee dem training ground ak yooyu noonu ak national team. Daa su ma fekkee foofu noonu daf ma daan daa. So ma gis ne comme lii passion bi dama ko am. I joined Red Cross, ma nekk si Red Cross, jànga first aid. Then ma ñëw si club am bi, by force laa ko defoon. Su ma daayee duma dee dem. Ma nekk si club bi, nekk foofu noonu first aider. National team su ñoo dem train, dama dee dem foofu noonu, thanks to Pa Matar ak Khalifa, Docteur Khalifa. Ñu yaatal ma yoon bi. Nekk foofu noonu di jàng si gaay, nekk foofu noonu as a volunteer. Jógee foofu noonu, push to the level, dem as a kit manager with the national team. Jógee national team, push ma to kit manager appoint. Jógee foofu noonu, nekk foofu noonu as assistant admin officer and assistant competition officer. Jógee foofu noonu, nekkoon foofu noonu, ma liggéey ak Fortune Football Club from nawetaan boobu. Physio laa fa nekkoon, qualify to second division, third division, third division to second division. Foofu laa start nekk secretary general and administrator for almost 10 years. With that, ñu win fa league, CAF Club Championship, nekkoon foofu noonu. Jógee fa join BST Galaxy, second division, as a secretary general, team manager. Ñaaw léegi ba tey maa nekk gaay seen secretary general. Waaw.
All right, thank you very much, Mr. Amadou Jaiteh. Yaakaar naa ne loolu ama leer na. Mr Jaiteh, lan moo tax nga bugg a am aim bi pour war rek mun a contest upcoming GFF ama election? Ndig ne if I could remember the last GFF election bi, yaa ngi woon ak team Restore Confidence, mooy kii di ama Sadibou Aba Kamaso. What have changed ba kii di Amadou Jaiteh bugga nag wane ne jot na pour man it ma taxawal suma boppa, dem xeexi for that seat?
Waaw Mbay, it was one Saturday morning, early in the morning. May dem training ground. Ma gis xale yi, group of xale yi under 9, 10, 11. Ñu ngi struggle pour am moto pour dem training. Ñeneen ñi ngi téye baag, ñeneen ñi ngi téye butéeli ndox, ñeneen ñi ngi téye lu bëri. Equipment si daal. Ma taxaw, ma waxtaan ak gaay yi: "Foo leen naa dem?" Ñu ne la ñu ngi dem play football. "Ban team ngeen nekk?" Ñu ne ñoom amuñ team de, dañ gaada seen boppa pour ñu dem play Warga Ba. Waaye fu ma taxawoon foofu noonu, gars yi fu ñu doon dem fa sori. Man leen, "Léegi ban time la seen game bi?" Ñu wax ma, te it was like one hour before the game. Te pour gars yi am moto foofu noonu dafa jafe. So ma seet ne comme xale yi dañ am that passion, the love for the game. Waaye ibi leen doon bunta bi. So foofu noonu dama bàyyi suma training, ma arrange moto pour mu yóbbu leen, ma dem seetaan ñii. Mbay ñii fu ñu dem pour play football, xale yi kese fa nekk. Ñu play, gars yi seen ku nekkoon seen referee yi sax xale la. Gars yi play ba pare, ma laaj leen ñeen lu tax doo leen dem school? Ñu ne la ñoom fu mu nekk nii dañ bëgg a football more than school.
Ok, football moo leen gënal school.
Waaw. Man leen, waaye foog ngeen dem school, ngeen mun a binda, ngeen mun a read, ngeen mun a génnee seen boppa, comme contract si suñ ñëwee ak agreement yi, ngeen mun a understand yooyu noonu. Ñu ne ma, ah waaw, suñ àggee grade 10, 11 dañoo bàyyi. Man leen, non, àgga leen grade 12 rek ngeen jël. Ñu ne ma non, ñun fu ñu nekk nii dañ bëgg a nekk professional, they are hungry. Ba bés boobu noonu ma ñibbi kër, mënumaa lekk. Ma xelaat ne comme xale yi dañ bëgg a football, we don't have the infrastructure, we don't have good pitch. Léegi ñii lan lañ war a def? Ma toog ma xelaat ne lan lañ war a def. Man leen comme léegi ndaw yi dañ jël that responsibility, man tamit damaa génna pour ma contest for the presidency of Gambian Football Federation.
Ok, dafa mel ni loolu moo la motivate pour nga contest in the upcoming GFF ama election bu nga xam ne rek moo war a xew in 2026.
Waaw.
Benn tey woon rek APS ak ñii di 1xBet, ñoom ñooy ama main sponsor of this program. Alright, Amadou, ñan ñoo nekk sa gannaaw? Ñan ñoo nekk sa gannaaw? Ak bu fekkee ne Amadou pare na pour ñëw ama nekk GFF election, ama GFF election bi di ñëw. Let's take an example of ama Sadibou ama Kamaso, because nekk na exemple bu nga xam ne lu ñu def rek dinañ ko jëlee si moom. Sadibou was the secretary general of Hawks ama Football Club. Sadibou Kamaso dem ba ay bés a des, ñu ama withdraw lii di signature am foofu si biir lii di Hawks ama Football Club. Loolu nag lu ma wone mooy ne bokkuloo ak ñun. Tey sa signature bi withdraw nañ ko, doo mun a endorse kenn, doo mun a endorse ama sa boppa pour rek nga mun a taxaw as the GFF ama président. Mr Amadou Jaiteh, xam nañu nag si club nga jóge ko, ndax yéegoo nga sa club pour wane ne da nga pare pour vie in for this position? Ndax da nga am plan B? Lan mooy sa motivation behind this, ak ñan ak ñan ak ñan nga war a ànd ak pour rek dem uti this position? Because we could remember Sadibou Kamaso bu moo ñëw di GFF election, lu ñu doon wax ne moo xale la, backroom staff am bi xale lañ, amuñ di capacity pour rek run our football. Tey Amadou, questions yooyu noo ko war a mën a answer? Ñan ñoo la back? Ndax sa club yéegoon ak yow? Ndax sa club pare nañ pour back la?
Mbay, fu ma toog nii waxtaanuma kenn. Even suma godfather sax waxtaanuma ko. Comme damaa ñëw taxaw as a president. Kenn baagut maa ngum. Waxtaanuma ak kenn. Suma yaay sax yëgu ko. Because su ko yëgee du ma taxaw. For now, maay liggéey suma boppa, maay xelaat to work on lan laa war a indil Gambia. Loolu laa nekk di waxtaan, loolu laa nekk di liggéeyangum behind the scene. Next 2, 3 weeks naa start di waxtaan ak nit yi, ñu ma bugg a liggéeyal, ñu ma bugg a ñu back ma pour ma win seat bi. Waaye for now waxtaanuma kenn, man kenn laa ngum.
Ok. Waaye is it proper, you know, nga jékki-jékki rek war a mun a ñëw ne dama bugg a taxaw, understand nga, ne dama bugg a taxaw as the GFF upcoming election, te waxtaan loo ak sa club, te yow you are secretary general to a club by the name BST ama Galaxy? Ndax ñooñu tamit duñ ko gisee leneen ne, yeah, you know, bypass nañu, dem na joxe na interview ne dafa bugg a taxaw as GFF election president without even consulting us?
Non, fooguma ne comme gars yi dañoo foog ne comme dama leen disrespect or dama leen bypass, parce que suma executive members yi, ñoom yëpp football lañ nekk di dundee. Gis nañ lu nekk fii. So xam naa ne ñu bëri su ma leen ko waxee, dañ maa block, dañ maa wax ne non.
Ok, mënut a nekk.
Bugguñ nga dee léegi.
Ok, ah non, dee kay bokk si wa sëñ bi.
Waaw, non, xam naa lu ma lay wax nii.
Non, dina ñëw si affaire yi.
Waaw, so Waaye waxtaanuma kenn angum.
doorin bi la rek, affaire yi dina saf.
So dama jóg, waaye fooguma ne gars yi dañoo wax ne comme dama leen disrespect also. Waaw. Because this is the person I have and this is the love I have for the game. So I want to lead not because I am hungry for the position, but There are certain reasons.
All right. There's, okay, all right. The other question mooy, why, lan moo tax nga bàyyi TRC, bugg a dem taxaw as an independent candidate? Because, you know, maybe people are even expecting that, you know, there might be a coalition bu nga xam ne dina war a mun a ñëw, because recently we have seen many people, you know, making this question, ndax Sadibou Kamaso ak kii di ama Kemo, because yooyu lañ xamagum, because three laa génne woon. Yow musuloo nekk man si suma ñu ma jagaroon, because Sadibou la woon, Sadibou Kamaso la, Kemo ak team si incumbent bi. I know they will be very surprised fan laa jëlee loolu, waaye inside the incumbent, kuñ teg ku war a ñëw, boobu xam nañ ko unless ñu change, waaye ñetta ñooñu laa fa tegoon. Far nag ñaar yi wane nañ seen boppa ne ñoom dañ bugg a taxaw pour vie in for the position. You know, su time bi jotee, su fekkee ne incumbent bi ñoom wane mu seen bos ba ñu amend constitution bi, well, we all know, because team delegates yi mun nañoo def lu leen ne, you know, because stakeholders lañ, ñoom ñooy, it's only 75 votes ñu nga xam ne ñu war a vote for entire 2 or 3 million population bu réewi Gambia. So if they sit there at the Goal Project on the 20th, dem toog amend constitution bi, allowaat ñu nga xam ne rek ne waruñu woon a mun a run, because ñoo fi teg two term limit, ñu dem ko, then we just move on, xam ne lii la ñu Yàlla may. Waaye luñ jot, luñ dégga in the incumbent, amoon nañ ku nga xam ne moom lañ tànna, te loolu lu ma leer la. Su waxtu bi jotee pour ñu wax turam, dinañ wax turam. Amadou, yel Lan moo tax nga génn TRC? Because people want to know, because, you know, people are expecting ne Amadou dina ñëw bokka ak kii di Sadibou Kamaso, ñeneen ñi ñëw bokk ak Sadibou Kamaso, wala Sadibou Kamaso dem bokk ak ñeneen pour rek, you know, fight in for a better football, comme ni ñu ko waxee. In as much as respect to the Football Federation, they have did a lot in Gambian football, because duñ si mën a toog tam ñu ne defuñ dara. In as much as people criticize them, dinañ wax lu nekk, waaye they have did something good for Gambian football. Si seen tenure la Gambia qualified to the AFCON ñaari yoon. Gis nañ tamit ñoo fi indi tamit preparation money pour jox ko lii di team si. Waaye nag ne lu jeex su jeexee rek jeex na. Mënuñoo defaat dara lu nga xam ne defuñ ko to the last two terms yu nga xam ne ama def nañ ko. Respect to them, because ñoom yëpp suñu ay kilifa lañ, amul dara lu nga xam ne dinañ leen ko wax lu ñaaw, waaye dañ foog ne waxtu bi jot na pour ngeen bàyyi ñeneen ñëw. Def ngeen fi lépp, yéen a fi indi term limit, te loolu tamit, you know, seen legacy la, dafa move in history. So loolu nag ne bu tax ngeen yaaxa indiwaat power bu nga indiwaat, because tey soo leen forcé, lu nit ñi wax rek mooy ne dafa am malpractice yu nekk si biir yu nga xam ne yooyu ngeen bugg a nuba. So it's better pour ngeen dem ngeen bàyyi ñeneen ñi waroon suñ football. Amadou, this question you have to answer it. Lan moo tax rek nga génn TRC war a bugg a dem taxawal sa bopp? Because, you know, bokkoon nga si team bi, nekkoon nga very vocal person at Team Restore Confidence.
Waaw, dëgg la, maa ngi fa woon. Demoon na Sadibou fu mu munti nekk chairman, maa di ànd ak moom. Waaye bàyyi, génn naa TRC since April 15, 2022.
Since April 15, 2022, Si nga génn TRC.
after 9 months. After 9 months of election.
Ok.
Waaye Non, man duma wax loolu.
lan moo tax nga génn TRC?
Waaye génn naa TRC on the 15th of April 2022, after 9 months of election. Foofu rek laa mën a em.
Ok.
Yeah, because nekkuñ fi waxtaani affaire yi TRC. Maa ngi fii pour waxtaan affaire yi Amadou Jaiteh.
Jaiteh. Waaw, you know, waaye xam nga Amadou, in as much as ne ñëw nga pour taxaw, because, you know, loolu moom fu mu jaar, because dañoo gis normal presidential candidate.
Non, non, Waaw, dëgg la, gis nga doomi Aadama.
Génn ne, ok, xëy na lii moom a neexu si parti bi, so I want to come ma taxawal sama bopp.
Gis nga doomi Aadama, Mbay, doomi Aadama dafa am, dafa liggéey ba liggéey fu mu em, nga tàggoo ak nga dem. Man maa ngi woon foofu, maa ngi woon Bakau United.
Ok.
Suma pa moo moon Bakau United. Suma uncle and my godfather.
Ok.
Bàyyi woon naa Bakau United. Bakau United ñuy woon first division, bàyyi woon naa foofu noonu, ma dem Fortune with them, ñu start ko nawetaan.
Ok.
Imaginal ku bàyyi first division club, nga dem nga join nawetaan team.
Ok. Fortune.
Fortune.
Ok.
Ngeen dem ngeen liggéey almost 10 years. With all the achievement. All lañ am, all the achievement. Ma bàyyi Fortune after 10 years, léegi maay BST Galaxy. There is no home in football.
Ok.
There is no loyalty in football.
Ok.
Ku nekk sa interest ngay ut. Interest fu mu nekk, foofu ngay dem.
Ok.
Understand? Lu ma la mun a wax moo nekk nii, bàyyi naa foofu noonu on the 15th of April 2022.
Ok.
So man foofu laa mun a em. Xaw ma kenn problème.
Ok.
TRC léegi nii, all the members ku ma taseel, jaamalante moo nekk suñ diggante like before. Waaye I'm no more a TRC member and I was an executive member there.
Ok.
Yes.
All right. Thank you very much, Mr. Amadou Ama Jaiteh. Dina ñëw seen comments yi because we have a lot of comment si ama Star TV Facebook bi. All right, Mr. Amadou Jaiteh, nga bugg a taxaw as GFF aspiring candidate. Well, ñu amaat leneen lu nga xam ne séntu nañ ko sa gannaaw, séntu nañ ko balaa ngaa ñëw toog fii. According to the CAF disciplinary board has decided against yow, you know, luñ gis mooy si lu nga xam ne CAF ama bind nañ ko. Right, this was in Algeria, between ama Fortune ak ñii di ama ES ama Safit, bu nga xam ne demoon nga fa in 2021, 2022. CAF Disciplinary Board dealt with a case of misconduct during a fixture. CAF investigation the matter and addressed Gambia Football ama Federation, who cooperate and identified the person involved in the said action. Right, fii nag ñu ne to suspend the Secretary General of Fortune, Mr. Amadou L.S. Jaiteh, for eight CAF interclub matches. Impose on Mr. Amadou N.K. Jaiteh 10,000 US dollars. Te lii soo buggee taxaw GFF président, don't you think ne lii dafa war a settle force? Or ndax lii amul daal any issue about yow sa taxaw as candidate, because this is about CAF?
Bii, xam nga doomi Aadama soo buggee yaaxa deri nit, lu bari nga war a def.
Ok.
Gisoon naa lii bu yàgga. Waaye I never talked about it.
This was 2021, 2022.
Waaw, musuma koo wax sax.
10,000 US dollars la CAF teg sa boppa bi.
Waaw, because
Après suspend la for eight inter CAF matches.
Lu xew la. Xam nga CAF, soo amee problème foofu noonu, yow sa boppa dañ la dee interview. Yow sa boppa dañ la dee interview, duñ interview keneen. Waaye man CAF interview ma. I have to be in GFF on that day with the president Assane Ndour. Waaye Assane Ndour rek lañ interview, man interview wuñ ma. After the interview, ñu génnee lii.
Waaye this is from CAF.
Waaye it's from CAF, ku nekk si ronam. Xanaa CAF du ay nit ñoo nekk di ron CAF? Xanaa du committee disciplinary board, du ay nit ñoo fa nekk? Ay nit ñoo fa nekk. Man tamit du ma xale si football. All these committees am na yu dee xew. Waaye I don't have any comment on this. I am working towards it. Loolu moo tax ma ne la, man kenn maa nekk di liggéeyangum. Man kenn maa nekk di liggéeyangum. So xam naa naka lay demee ak lii.
Well, loo bëgg a wax mooy ne interview bu ñu demoon, yow interview la, président bi la interview. Te yow yaay secretary general bi, yow yaa def ama lu tax ñu teg lii sa kaw boppa bi.
Waaw. Because video bi nit yi gis nañ ko. Waaye video bi fu mu starté foofu lañ def ending bi. Fu mu endee foofu lañ def starting bi.
Ok, so what are you thinking? Dafa am So yow loo foog daal dafa am almal in
May amee video bi. Ah, am na loxo yu nekk si ron. So Yàlla baax na.
Well, that was in 2021, Amadou.
No problem. Waaye CAF waxuñ la comme doo taxaw as a president soo bëggee taxaw.
No.
Lu ñu wax moo nekk ni eight international games.
So
You can be a president of a federation and you don't go to the international games. That eight international game, xanaa Samuel Eto'o président baanuñ fa fi. Waaye dañ leen position am bi as a president. Foog naa luñ binda foofu noonu, English lañ binda foofu noonu. And the English is clear. $10,000, that's a fine. Boy, waxuñ la doo contest as a president. Understand?
Ok.
Because luñ fa wax moo nekk ni eight international games you will be banned and fine of $10,000. And they didn't tell you you are suspended from being a president or being a secretary general in an member association club or CAF or FIFA. Luñ fa binda moo nekk ni eight international games lu xam ne Gambia loolu la ñoo play. Te waxuñ fa Gambia o la time boobu noonu.
Interclub.
Interclub la. So this is presidency. Su fekkoon ne BST ñu ngee dem interclub, eight games yooyu noonu duma ko mun a attend, I will not be in the stadium. Waaye mun naa tukki at club bi, waaye du ma dem fekkee game bi.
Si stade bi.
Du ma dugg si stade. Waaye presidency, doo mun a nekk président, doo mun a nekk lii naka la secretary general, baanuñ ko pour mu am position in football. So obviously it's clear.
Ok, all right, thank you very much, Mr. Amadou. Di ñëw, dinañ ñëw si comments yi because you have a lot of questions pour Amadou. Gars yi ñu ngi jam lot of questions they want to know. All right, Amadou, let's focus on comme sa biir doore ni waxtaan bi. Wax nga infrastructure amut, boo demee si xale yi fu ñëw play football amut, baaxut. All right, Amadou, ok, let's talk about this. Lan nga mean si ne there is no proper infrastructure si Gambian football ba tax na yow nga bugg a taxaw pour rek nekk GFF ama président?
Ok Mbay, man xam nga bugguma génne all my programs. Waaye foo munti gis si àdduna in football, grassroots football is the backbone of any country or any federation. I want to focus on grassroots football to make it proper, because there are a lot of academies yi bari nañ si dëkk bi. Are they well structured? It's number one question. Ñaata academy ñoo register to a regional body? Recently gis nañ an individual defoon na fii under 20 tournament, which was very, very successful, very, very successful. Foog naa ne Mbay, ñun yëpp gis nañ fii under 17 su ñoo dem a tournament, ñaata weeks lañ dee train to prepare for a better tournament. Gis nañ fii last WAFU under 15 tournament bi fii.
School football, Gambian team bi, kañ la gaay dugg a camp? Ñaata weeks la gaay train? Capacity building bu ñu nekk di wax ni ma coaching léegi is like a science. Grassroots football, foog ñu am ko, a well structured grassroots football.
Well, the GFF am nañ grassroots football ñu.
Fan? Fan? Man Mbay, ma am into football for 17 good years. So fan lañ ko am?
So mean that there is no grassroots football in the Gambia?
A structured grassroots football in this country. Kañ la gars yi dem a tournament bi nga xam ne da ngaa kontaan nga ne yes? Always dañ dee gis gars yi, even training sax, seen training si su fekkee dafa war a start in 2 weeks, balaa moo start da nga daf dee jël time. And we have talents in this country, waaye dañu war a structure our grassroots football first. Suñ ko structure yi duñ mun a dem. Léegi gis nañ ñoom Yankuba Minteh yuñ nekk di yu ñoom Musa Barrow, fan lañ ko starté?
Back home here in the Gambia.
Du grassroots?
Yeah.
So but if it is not structured, léegi xoolal Mali, xoolal Sénégal. Sénégal time boobu noonu seen under 17 fii lañ ñëwoon fii feasibility studies. Ana gars yi seen under 17? Fu ñu tasee ak gars yi dañoo dóor. Ana seen under 20? Where is their under 23? Loolu moo dee feed pour nga dem ba senior team.
Well, the GFF might say, in as much as ne yaa ngi wane ne there is no proper infrastructure back home in the Gambia, while we have players that come all the way from the regions, penetrate to the senior, to junior categories team. Some of them even sign in for outside contracts.
Waaw, infrastructure, Mbay, ban façon infrastructure ñu wax ne léegi ñu wax dëgg, which infrastructure is in this country? Proper infrastructure.
Well, they build parks.
Ban parks? Demal léegi nii, demal Brikama. Brikama, demal foofu noonu. The carpet is gone. Serekunda is their committee. Bakau, demal Bakau, is their committee. Lu tax Bakau binda ñu ne duñ play league foofu noonu until on the second? They are working on the grass, they are working on their pitch. Understand? So lu tax suñu league bi startut benn tey? Soo demee in the world la léegi nii.
I think on the 16.
Benn tey startut. Mun nañoo toog ëllëg ñu ne league bi du mun a start, dañ ko push.
Waaw, already second division bi start na.
Waaw, second division start na, waaye mun nañoo toog ñu ne first division dañ ko push. Mënuloo si dara because they don't have grounds. Second division start na, first division su starté léegi, fixture bi naka la moomee?
Well, according to ñoom, bu ñoo joxee seen press release, dañu wane ne team si ñoo doon play seen nawetaan si, moo taxit ground amut.
Loolu la lay wax ni, because they don't have a proper calendar. If you have a proper calendar, nawetaan ak league bi dañ ko defer.
Alright, Amadou, léegi nañ xool lu tax nga challenge, bugg a challenge this ama current GFF right now. Ñu nga xam ne rek ne, you know, benn tey xamaguñ lan mooy xew yi unless on the 20 ñu xam lan mooy xew foofu si biir li di ama football house bi. On the 20th lay seen AGM bi, na dinañ amend constitution bi pour rek bàyyi ñeneen ñi taxaw, ndax ñoom dañoo bàyyi ma toog, organise a very free and fair election si ñu nga xam ne ñoom ñoo war a taxaw. Mun nañoo indi seen incumbent, sampa ko, campagnal ko, su Yàlla defee mu win, we all accept, because affaire yi moom, ku win rek stakeholders yi ñoom ñoo la win loolu di dem a football. Waaye one thing also, lu nga xam ne tamit rek war ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax, recently gis nañ election su nga xam ne ñoom ñoo xewoon si region si te, you know, they have 28 votes, and comme ni ñu ko doon gisee, it seems like ne ñoom they have the upper hands si loolu. So yéen naka ngeen mën a defee yooyu ba gis ne yéen di ngeen mën a pénétrer loolu, ak yan message ngeen war a mën a send stakeholders yi ba ñu am that confidence pour ama sànnil leen pour ngeen toog si toogu boobu, comme yow noo nekk an aspiring GFF ama election? Because tey comme noo ko waxee nga ne waxtaan loo benn club, waxtaan loo ak kenn, so da nga jóg ne nii rek bugg a taxaw, te loolu moom dina xaw a yéeme trop, Omar, Amadou, dina xaw a yéeme trop, because xam nañ ne soo buggee taxaw GFF election president fii, di nga pump in lot of money. You have to pump in lot of money because clubs will come, awma lii, awma lii, indil ñu lii, lii lañ soxla, nawetaan final bi. So you have to be roaming around.
Waaw, dëgg la.
From Banjul to Koina.
Waaw,
because we only have 75 votes. Waaye 75 votes yi, they are all over the country. Only 75 votes, ñoom ñooy decide 3.5 million or 2.9 million population for the entire Gambia. So ñu nga xam ne tamit ñooñu, they have a responsible and a tax si seen kaw boppa yi.
Waaw, dëgg la, comme noo nekk di wax nii, lu nekk daf di starting bi, doorin bi daf dee over difficult. Lu nekk doorin bi daf dee over difficult. 75 votes boo nekk di wax nii, it's owned by the stakeholders. It's owned by stakeholders. Ñoom xam nañ luñ nekk di daj.
No, waaye they still continue voting for them.
Waaw, de ñoom xam nañ luñ nekk di daj.
Non, dajuñ dara, because su fekkoon ne daj fu nekk am na lu ñoo daj, dinañ def the right thing.
Mbay.
Man su lu ma foogoon, su fekkoon ne xam na lu ñoo daj.
Mbay.
Because last election bi li lañ waxoon, stakeholders yi, ok, fii am region bi amul lii, region bi surveillance ko, defuñ ko nii. At the end of the day, lan la incubé?
Waaw, soo gisee ma ne Soo gisee ma ne la xam nañ luñ nekk di daj.
something votes.
Man du ma fenal benn stakeholder. Because ñun ñoo dee nekka in a general assembly. Ñun ñoo dee gis, ñun ñoo dee toog after general assembly sax, ñun ñoo dee toog, ñoo dee waxtaan. League games yi ñoo fa dee nekka. Understand? After the election, after 2021 GFF election, ñun fa ñu woon Goal Project mënuñoo toog. Ñun yëpp, almost three to four secretary general, ñun ñoo taxaw ñuy seetaan games. Kenn jóg mu ne la, "Ah, waaye man mënumaa taxaw ni." Man leen ñun ñoo leen votal de. Yéen soo leen jooy, ñun suñ jooyee fii léegi léegi nii, fans yi lu ñoo def? Xanaa ñun xelaatu nañ ne comme fii suñ leen votalee lii nii dañoo taxaw fii. Mais Goal Project rek. Goal Project rek. Man, comme du ma dee bugg a wax si figures yi, waaye lu fa dee dugga mun nañu sampal a pavilion comme Serekunda East luñ def. Because xam nañ ne léegi for 3 to 4 years ñu ngi play league games yi foofu noonu. Nit yi dañ dee ñëw foofu noonu. Lu fa dee dugga pour training clubs yi, lu ñu dee fay foofu noonu, mun nañoo defaral foofu noonu, at least ñu am small pavilion. Comme doomi Adama da ngaa seet, ñun Gambian yi dañ bëgg a football. Infrastructure is important. It's very, very important.
Amadou, naka ngay def ba def that infrastructure? Because yaa ngi yow infrastructure, infrastructure. Nooy def ba jaga that infrastructure?
Mbay, comme lu ma la waxoon, bugguma wax yëpp. Ñaan Yàlla rek ma nekk président.
Yeah. Because according to Aziz, mu ne Mbaye, that is very wrong. And I have, okay, and they have to stop it. They ask them money to vote for them. When they come to office, of course, they will steal the money. Te Amadou, yow ndax am nga xaalis booy jox, ndax, ok, kenn xamul, because xëy na ay kàngama, ay tycoon ñoo la back pour nga ñëw contest di GFF. Because Aziz lu ma wax nii is very right, because they give out money, they ask for money, comme ni ko Aziz waxee, pour ñu votal leen, you know.
Waaw, dëgg la, Mbay, soo gisee ne comme naa clear foofu noonu, infrastructure bi.
Yeah, clear about
Foofu kii lu mu nekk di wax nii, Aziz bu mu nekk di wax nii, Mbay, FIFA ñoo dee yónni xaalis. Seetal Liberia. Bu ñu doon defar seen for goal project bi foofu noonu, lu ñu leen wax, caabi leen soxla. Soxluñ xaalis. Na gaay indi Waaw, in Liberia.
Liberia.
Na gaay indi contractors yi. Ñu def liggéey bi, liggéey bi su paree ñu hand over caabi si. Xam nga foofu xaalis naka nga koo sàcce? Xam nga foofu doo mën a sàcc xaalis. The same thing happens here. Kon ku nekk dafa am way of working. Da nga xam naka ngay liggéey ak nit yi. Because xaalis bi su ñëwee, it can tempt. Waaw, millions yu bari ñoo ñëw, yow amuloo boobu noonu sa account. Te yow mun nga am pexe pour nga am xaalis boobu noonu because it's under your custody. Na la tempt. Waaye soo leen waxee ma ne indi leen contractor ngeen a fay gaay ñuy def liggéey bi, man lu ma soxla moo nekk caabi and infrastructure. Xam nga loolu, your hands are clean. Because contractor bi su defutee lu mu war a def, moom ak FIFA ak CAF ñoo am problème boobu noonu.
So yow, what do you think moo tax tey ama suñ projects yi fail? Because we have the Busumbala, we have the Gunjur.
Projects yi lu ñoo fail, loolu wax naa ko bu yàgga. You cannot be an executive member and be a project manager. Ñaata projects yi yëpp, an executive member, an executive member, one person, you are controlling all those projects. Nit yi ñaata yoon ngeen dem pour interview ko mu bañ? Go and bring an independent person to go and do that.
Benn nit moo yore the whole project of Gambian football.
Waaw, and everything fails. Ñun ñëpp gis nañ ko. Waaye soo ko buggee, soo demee wax ñu ne la waa this thing will come ëllëg, lii la ñoo def ëllëg, gannaaw ëllëg lii la ñoo def.
You cannot play with people's mind. So loolu laa doon wax nii, comme léegi Brikama, ñu ne Brikama dañ ko war a defar, FIFA ñu ne la xaalis, man leen déedéet, xaalis bi indi leen contractor mu ñëw liggéey. Bugguma suma loxo bi la. Bakau, the same thing. You have a monitoring officers ñu xam ne dañoo dem di monitor.
So how can you convince ama stakeholders? Lan nga leen war a wax ba stakeholders yi ñëw?
Comme lu ma leen a wax moo nekk lu ma nekk di wax nii, loolu la. Man bugguma téye xaalis yi fédération bi pour ñu wax ne comme fi infrastructure mooy ñëw ak yooyu noonu, ma ñëw ma jox leen, ma téye li, non.
Well, Amadou, One thing you have to understand mooy, ok, election, election la.
Mënuma téye loolu.
Lu nekk mun naa xew si election, waaye election dafa am fu moo starté. Te xam nañ ne this election yoo xam ne ñoo doon xew, yow you know very well lu ma wax, mooy si region si yeeg female football yeeg. So ku nekka, kàngama bu nekka, muy Sadibou, muy Kémo ak ku munti doon, try nga pour am an influencer si ñu nga xam ne ñoom ñoo la faa nekkal, ñoom nga foog ne ñoom nga war a mun a àndal, either ñu win or ñu win leen. Amadou, yow nag amuloo loolu.
Amaanguma loolu.
Non, ay amuloo loolu. I don't know ndax di nga ko am, waaye amuloo loolu.
Mbay.
Olof la la de. Amuloo loolu. Xaw ma nag nga am loolu, waaye amuloo loolu because xam nañu ñoom yëpp ku nekk try nga indi nga sa camp.
Mbay, léegi léegi nii man fu ma toogee nii, am an element of surprise ñu bëri. Boo ma calloon on Monday, loo ma waxoon? Are you joking?
Yeah, man moom wax naa loolu.
Nga ne ma da nga bëri caaxaan, du ñëw yow kenn moo ma wax loolu. Comme Mbay, man dama nit ki nit.
And some people when tey ñu ngi xool ndax you are still serious about these issues.
Waaw, loolu la, because ñu bari comme man dama bari caaxaan, waaye to be honest, I want to lead Gambia
Pa Malick Cissé mu ne Amadou is a stakeholder and he have all right to seek for a presidency of the Football Federation.
Thank you. Suma koto la, Buur Sall.
Well, and also on Gamfoot, Gamfoot said Amadou is a very competent and honest man. We would advise him to go into a coalition with Kamaso, Kemo.
No, comme yi fi coalition bi nii, comme Gamfoot, I respect these people. Ba dama leen dee rus torop.
Waaw, léegi Amadou, yow tey am na ñu bëri lu ñu ma wax.
Yi fi coalition, Xam nga yi fi coalition, Mbay. Comme Mbay, yow sa plan.
Yeah, waaye Aziz mu ne Kemo is in that office for almost 30 years. So it is all the same. So meaning that Kemo is out of it.
Well, moom idea am la.
Yeah, Aziz.
Waaye comme Aziz, Kemo is in that office. Kemo is a staff. Kemo is not an executive member. Foofu la war a xam. Executive staffs are quite different. Understand? If he is there for 30 years, 40 years, he is a staff. Su fekkoon ne executive member la, du fa nekk 30 years. Fu nga xaw man daa understand.
I know very well.
So
waaye tamit as much as ne staff la fa. Waaye am na very important role.
Waaw, dafa bugg a elevate léegi to hold the position. Xam nga kuma lu ma la waxoon.
I know.
Waaw, everybody wants to elevate. Man lu ma moo nekk nii, comme Gamfoot lu ñu nekk di wax nii is very, very important. Coalition.
The other thing also mooy ne.
Waaw, xaaral ma jeexal coalition.
Xaaral, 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 di nga ñëw si coalition bi, benn si benn coalition bi la nekk rek. Waaw. Because tey lu ñu dee wax rek mooy soo ko xoolee even at presidential election yu dee xam even in the Gambia here, di nga gis from a person from nowhere ñëw rek ne ok, dama bëgg a nekk an aspiring candidate, dama taxaw pour GFA election, dama taxaw pour Gambian national election bi. At the end of the day, you go and rally Behind the incumbent.
behind the incumbent.
So obviously, if you rally behind the incumbent, there is a possibility they can give you a position.
No, Mbay, position taxuma jóg. Su fekkee ne position moo ma tax a jóg, I rather go to look for a staff, being a staff, maay am suma monthly salary foofu noonu. Maay dem. But being an executive member, lu war a nekka, you only entitled to a sitting allowances. You don't have a monthly salary there. Lu ma xam, I don't know what is happening behind the scene. Ak coalition boo nekk di wax nii, coalition is important, comme Gamfoot lu nga ko wax. We want to salvage this country in football.
Words boobu asoon nañ ko fi Kasali bu Kamaso, laajoon nañ ko fi.
Coalition bi dafa mel ni ne comme this is my idea, this is Kemo's idea, this is Sadibou's idea.
Yeah, waaye Kemo.
So suñ idea su fekkee ne yëpp benn la, it's easier for us to come together. But su fekkee ne suñ ideas it differs, foog ñu toog ñu waxtaan. Yow da ngaa génnee lii, yow nga génnee lii, yow nga génnee lii, ngeen mun a booloo, ngeen nekk benn. You understand? Te Dafa laajte lu bëri. Coalition is not an easy task. Nekkul ne yow kenn la. Da nga booloo ak nit yi. Te booloo boobu noonu foog ngeen am benn kàddu pour ngeen mun a dem. Mbay, moto ka mel ni moto bi su paane, nga ko bugg a koo puus. Yow nga nekk, maanaa yow nga nekk si baar bi, man ma ut nit yi ñu ngi koo puus, hand lever bi muy wàcc. Dafa dem? Du dem. Waaye foog ñu nekk benn. Idea yi nekk benn. We see only Gambia football first. Gambia first. Ñu mun a dem.
The other thing also mooy lu nit yi di xelaat, lu nit yi di wax, lu ñoo wax, loolu laa la wax. Ne Amadou also might be a candidate of a person running for the GFF election.
Comme lu mi? Comme they will use me as a remote control. Loolu la bëgg a mean fi.
No, I don't know.
Déedéet, because
No, waxuma ne ñu laa use as a remote control. Waaye Amadou can be a candidate of a candidate running for the GFF election.
No. This is Amadou. Man waxtaanuma kenn di fi lii. Comme lu ma la waxee. So du ma mën a nekk candidate nit. Waaw, waxtaanuma kenn de. Xam nga yow Mbay, boo ko gisoon on Facebook, yow nga ne caaxaan lay def. Journalists are my friends, to be honest. I had a lot of calls on that day. Even tey bu ma doon ñëw sax, may am calls yu bari. Ñu ma laajte, man leen waaw, this is my intention for now. I want to run for, ñu ne ma, keneen ki mu ne ma, but that's a hot seat. Ma ne ko waaw, soo ko testutee doo mun a xam.
Well, Sir Amadou, can you run Gambian football?
Mbay, su ma munee I can, of course.
man. Can you run Gambian football? Yeah, it's different from a club or a secretary general.
Mbay, gis nga being a president, nekkul ne comme yow yaa nekk di, you are on the driving seat. Waaye am na ñu nekk sa gannaaw. You have a general secretary who is responsible for day-to-day affairs of the institution. That general secretary is having a finance director. Finance director is responsible for the finance. You have a technical director responsible for all technical affairs in the football. You understand? You have a competition director who is responsible for all the competitions. You understand?
Yeah, very well.
You have a communication and marketing. Communication, they are responsible for all the communication. Marketing, they are responsible for all marketing. So general secretary, lu mun a génn si dëkk, si office boobu noonu, he has to talk to you first. Ngeen verify foog mu génn. Anything has to go out from the communication, general secretary have to verify it first. He consult the president. President bi fu moo munti dem, he has to communicate with the general secretary. And he has to go with the general secretary. So if you have these competent people behind you, technocrats behind you, Mbay, sa liggéey bi dafa yomba.
All right, we will open the lines. Dinañ leen ubbi lines yi, comme ni ma ko waxee rek, those in Europe or the diaspora, dinañ mën a call on my WhatsApp 910 8673, 910 8673. This program is officially sponsored by APS and 1xBet. And also, local line also will be open here, mooy Africell bi. And I hope Abbas will help us, you know, put ko in the screen, so that ñu nga xam ne rek ne ñu ngi seetaan on TV, on Facebook, and also those listening to on radio, ñoom it di ngeen mën a call in. Dinaa leen jox number si immediately, Abbas paste ko si screen bi rek, dinaa leen ko ama oyal. Waaye also we have to ama run a little bit with some ama text messages. Amadou, all right. Jollof Football Bantaba, all right. I have very important questions here for you. Lu ñu wax mooy ne, when can we expect Amadou to share his plan for the office? I believe it is important to convince the stakeholders, because it's very important pour nga convince stakeholders yi. What do you have for the stakeholders? What do you have for Gambian football? You know, not nekk damaa ñëw fi ne, ok, damaa taxaw, su time bi jotee, I will do my this and this and this. Waaye you have to at least they expect you to, you know, brought on something lu nga xam ne at least
Before March dafa génn. Loolu lañ bëgg a xam, before March dafa génn.
No, today is what? This month is November, December, January, February, March, that's too much.
Waaw, baax na si yow. Baaxul si, bariwul si man.
Loolu dafa gudda.
Bugguma génne lu xam ne.
Well, at the end of it dina génn.
Waaw, dina génn, loolu moo tax ma ne March dafa génn.
Well, come on. All right. Waaye I guess ne, you know, you should, you know, jox leen lu nga xam ne moom la ngay soxla. All right. And also ñu xool ama Gam Foods, you know, okay, Mbye, why is people undermining Amadou? What did Kaba Know about football. Amadou can teach Kaba about football. You know, can you teach Kaba about football?
Mbay, thank you, Gamfu.
He have been in office for almost
Waaye comme soo gisee lu ma wax moo nekk nii, I don't want to
And I think he have been also served as a minister of youth and sport, right?
Yeah, serving as a minister of youth and sports and serving as a football president or being into football dañ ute.
He might be the luckiest GFA president because he qualified Gambia to two AFCONs.
That's true. It's not only his achievement.
But as the president.
I respect that. Loolu dañ ko congratulate. Dama ko congratulate si loolu on Facebook. As being the leader for leading Gambia football, Gambia to two AFCON back to back. I congratulate, but it was a short term plan. Long term plan bi loolu moo tax ñu fail. Lu nekk da nga am long term plan, nga am short term plan.
Lan mooy short plan bi tax ñu fail and fan lañ fail yi? Amadou, you need to talk. Fan lañ fail yi and lan mooy long plan bi ak short plan bi?
Xam nga fan lañ failee?
Yeah.
Mbay, we are in a crossroad.
Yeah, we all know that.
We are in a def Gambia fuñ luñ soxla. Things yi su failee.
All right, ñu bugg a call on our lines here. Mu ngeen a call 787 77 8 777 ama 6. Mu ngeen a call si numbers yooyu, then dinañ leen mën a jël. Loolu moo nekk studio line bi. Soo leen ko callee rek léegi tey rek, because it's 1 hour 30 minutes. Di 30 minutes dinañ bàyyi Amadou, you know, mu generalize lu mu bëgg a wax, then ñu ubbil lines yi, ñu nga xam ne am nañ a direct question pour Amadou Jaiteh, laaj ko kii di Amadou ama Jaiteh fii si biir lii di ama kër gi. All right, Amadou, lan moo tax ñu fail ak tamit lan moo nekk ñu nekk in a crossroad?
Suñ succeed, suñ Gambia football, everything soo leen laajtee ñu ne la national team, national team, national team, national team, xaalis bi. Waaye things yi su failee dañ dee blame government. If senior team A, no, if senior team A is the responsibility of the government, government nangu noo jël responsibility, bàyyil nga def sa responsibility. Waaye doo mun a jël nit yi nga ne leen lu ñëw rek national team lañ ko jox, national team lañ ko jox. Suñ failee nga start di blame government. The only time boo noonu di short term plan luñ gis rek moo nekk ni na Gambia qualify rek. Na Gambia qualify rek. Understand? Buñ demee back to back, comme this AFCON dañu waroon a dem. Waaye we don't plan the way we should. Suñ planoon as an executive lu ñu war a plan and everything goes well.
Ok, yow soo fa nekkoon, lan nga foogoon loolu la ñu war a plan?
Xam nga, Mbay, an executive member, you work behind the scene. Ñaata sponsor lañ am?
Ok, si national team bi?
Waaw.
Non, well, léegi-léegi ñu gis ñu def ay flyers si ron, waaye I can tell you, waaye I know ne the jersey have no official sponsor.
QCell moom fa.
Yeah, recently, sorry, yeah.
Waaw.
Yeah.
Waaw, ñaata Ñaata business lañ am si dëkk bi?
last AFCON.
You have to go to people nga win guys seen heart. Football is very, very important. Boy, Mbay, yow mun ngaa nekk a tycoon, a businessman. Yow bugguloo football, waaye sa doom yi bugga nañ football wala sa family. Not so? Mun ngaa dem si moom, ma toog ak yow, ma waxtaan ak yow, da nga war a def pour nga dimbale ñu, nga ñëw ñu make a partnership pour suñ football bi dem si kanam. Look at sub regions. Ñaata sponsor lañ dee am? Su fekkee government mënu koo def, yow génnal nga dem uti sponsors, partners. Even dafa nekk 10%, 10%, 10%, 10%, daf ñoo dimbale. But people don't have confidence ne pour ñu dugal seen xaalis si football. This businessman, business people. So loolu lañu war a convince, ñu génnee loolu seen xel, ñu waxtaan ak gaay pour ñu mun a ñëw ñu bokk si football bi, ñu mun a dem. Loolu mun nañ koo def. Man mun naa def loolu. Te our legends, they have to be in our football 100%. They serve for this country. Léegi ñoom retire nañ, indi leen. Xoolal Sénégal seen last game in DR Congo. El Hadj Diouf won that game. Kudos to him.
Well, waaye Amadou, foofu soo waxee, lu ñu lay wax mooy ne am nañ Alhaji Sarr as a coach, is a former player, is a legend. Am nañ T-Boy, who is currently active Ak lii di ama team bi, the national team and also the ama Gambia U23. And also we have Sandong and Legend
Sandong duy tukki ak senior team.
Technical director. Well, that's up to them. Lan
Déedéet, déedéet, déedéet. Man lu ma lay wax moo nekk ni senior team laa nekk di wax nii.
Yeah, we're talking about that. Loolu la ñu, because Sandong moo yore all.
He is the technical director. Léegi ñun gis nañ technical directors and they are traveling with their national team. Lu tax ñun suñ technical director nekkul di tukki ak national team?
Well, that's up to them.
And how will he motivate the national team? Man lu ma nekk di wax mu nii, man suñ legends yi ñu xam ne dañoo ñëw si team bi, ñu mun a motivate suñ team bi. Suñ demee ak national team bi, players suñ leen gisee, ñoom tamit dañoo am extra motivation ne ñoo mun a dem ak gaay. Waaw, man I don't, waaw, ñoom ñu ngi def seen liggéey, T-Boy, Daat, Alaaji Sarr.
Because soo waxee lu lañ la wax.
Waaye ñoo xam ne nekkuñ coaches, comme lu ma lay wax moo nekk nii, El Hadj Diouf is not a coach.
I know.
He's a source of, they are source of
Fadiga, Fadiga, Jumasi Kamara, they have many players National team.
They are source of motivators.
Yeah.
Waaw, suñ demee
Well, lu Gambien si dee wax, ñoom duñ ñoom dañ leen dee tontu in a sense ne am nañ kii si secteur bi, am nañ kii. Waaye what Gambian say is, at least in a team boo xam ne you have Pa Modou Nda as the former captain ana team bi, let's say Ibu Sila, Jato as a scorer and others, xëy na si secteur boobu la Gambien si di wax. So ñoom nag dinañ leen tontu ne woon leen ne waaw, ñooñu yëpp ak ñële yëpp benn lañ, am nañ leen si national team si.
Dëgg la, it's right. No problem. Man lu ma lay wane lu war a xew, because that source of motivation, it will show them hunger. Ñooyu suñ taxaw sa kanam as a professional, ñu ne la balaa ngay sol veste bi, ñu ñoo la ko njëkk a sol. Yow balaa ngay def lii, ñu ñoo la ko defaa def. Yàlla daf la jox warsak bi pour yow ngeen play AFCON. Waaye when it was very, very tense, when it was very, very difficult, ñun ñoo fa nekkoon.
All right, Amadou, balaa ñu ubbi lines, dinañ ubbi lines on 788, sorry, 77 7776, sponsored by APS and also 1xBet. And also on my WhatsApp line, 9108673, 9108673. Di ngeen si mën a am a call, dinañ si mën a jël two or three calls. Lépp loo leen bëgg a laaj kii di Amadou rek, mun ngeen ko koo laaj fii si biir lii di ama kër gi. All right. Ñuy déglu on radio 96.6 FM, on satellite and also on Facebook. Amadou, ñuy dem na gis ne AGM mu ngi war a am on the 20, and yow da nga bàyyeekoo si club, wax nga nag ne with due respect to the club, waxuloo fii si baati club bi, yëgowuloo ak club bi, yëgowuloo ak kenn, ak wi sa waajur sax yëgowuloo ak ñoom pour won leen ne da nga am aspiring pour nekk GFF election president. Ñu gis nag ne incumbent bi, Mr Lamin Kaba Bajo ak teamam bi, suñ fekkee ne toppa nañ si lu ñu wax, duñ taxaw, dañoo wàcca, bàyyi ñeneen dem seen kam nag mun naa continuer team Kaba comme niñ ko dee waxee, indi fa nit ku nga xam ne rek moom la ñoo baak, mu continuer seen projects yi yu nga xam ne rek ne moom lañ bugg a jeexal yi, ak seen professionnalisation league bu nga xam ne moom lañ bugg a def, antuwut nag si 2025, 2026. Lan mooy stand Amadou bu fekkee ne dem nañ on the 28, wane ne dañoo amend lii di constitution bi, pour gis ne man moom I'm pretty sure ne Kaba du taxaw.
Waaw, man sax I have that belief ne comme du taxaw.
Yeah, I'm pretty sure ne du taxaw. Waaye leen rek la, you know, mun nañu papa, waaye nag mun nañoo share ideas ak xel. Luñ ko ñaan rek mooy su taxawut, bu mu allow keneen taxaw, because loolu dafa am fu mooy yóbbu sa legacy. Tey bu ñëwee ñu ne yaa nekk di first GFF président boo xam ne indi na a term limit fii si réewi Gambia, because term limit fii sax bëriwul fii, bëriwul fii si réew mi. So bii nag yow yaa am di only opportunity bu nga xam ne yaa ko njëkk a def, yaa ko njëkk a wax. Bu fekkee ne dem nañ ba si on the 28, nga taxaw ne suma kàddu bu ma waxoon démba moom lay sàmma tey, man duma taxaw te amul keneen ku nga xam ne dina bokk si suma team koy taxaw. Dinañ nag sampa suñ ndënde, indi suñ candidate mu taxaw. Loolu international community bi dinañ la respect, CAF dinañ la respect, FIFA dinañ la respect, Gambian si dinañ la respect. Loolu lu ma leer la. Waaye nag ne su fekkente nag ne dem nañ ba gis ne push nañ stakeholders yi bañ amend constitution bi, because man pour ñu amend ko moom, man loolu moo wax dëgg Yàlla, su amee, it's not going to be a surprise to me, because nu élection yi demee noonu la moo dematee rek.
Loolu moom man suma stand foofu laa taxaw, waaye bii président bi lay waxal, because at least lu mu bon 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 xam naa ko, maa moom jëflante nañ, xam naa ban façon nit la. Ñun nag dañu bokkal si camp, waaye bokkuñ si benn camp. Ñun football la ñoo toppa. So soo leen amoon tey, soo leen ñu ooyoon, dinañ dem ak yéen, because tey nekkul xam lépp wax lépp. Moom Kaba xam na bu baax. So lu ñu ko ñaan rek mooy this amendment bu gaay di wax, teg si sa tànka, nga amee legacy, def fi loo xam ne kenn du ko mus a génne. Yow yaay di first person bu qualified loo Gambia to the AFCON, yaay di first person bu ligue war a door nga jox team si xaalis, in as much as ne sax xëj na team si gën na ñëw am, waaye yow yaa ko fi door, yow yaa fi ne term limit dafa am. Te nag ne ñu ngi jublu si loolu. Tey is only 13, almost 7 days moo des. Ñu laa ñaan ngir Yàlla, teg fa sa tànka, nga am a good legacy fii si réewi Gambia, nga am sa position at CAF. Ñu ñaanal la nga gën a dem bokk si community si at FIFA. Ñun loolu lañ la ñaanal te loolu lañ la éeneel. Di rest buñ buggee seen own interest si boppam, teg fa sa tànka. Mr Amadou, buñ demee lii bugg a xew, yow as an aspiring candidate, lan mooy seen taxawaay si loolu?
Well, comme loo wax fii, it's very important. President Kaba, man am naa believe ne comme du taxawaat as the president of Gambia Football Federation. Xam naa believe ne on coming Saturday will be our last interaction with him concerning leading Gambian football.
Moom ak Executive, moom ak teamam bi.
Moom ak teamam. Rumors bu nekk di dem on, there are such certain individuals ñoo nekk di push ne pour constitution bi dem. But I believe ne as a statesman, as a leader, he will safeguard our constitution. For his legacy as the first football president, comme noo ko waxee, moo indi term limit. With due respect, he did a lot for this country when it comes to football. Because mbay mun ngaa seet nit mu am éene, waaye ñu nekk si gannaawam ñu ngee yaxa. At the end of the day, yow mi nga nekk borom kër, blame bi yëpp si yow la moo dem. Blame bi yëpp si yow la moo dem. Waaye man, President Kaba, I have the belief you will safeguard this constitution. You will not allow this constitution To be tampered.
to be tampered.
And I will be very, very grateful for you to be celebrated as the first president of Gambia Football Federation to safeguard our constitution.
Not only federation president, but the first Gambian to honor the term limit.
Yes. So loolu, waaye am naa gëm-gëm boobu noonu comme dina ko def.
Léegi nag su fekkee loolu amul, loolu lay wax.
Ñaanuma Yàlla bu mu am. Su amutee ni man suma boppa, su fekkee ne comme because majority wins. Majority bi moom, man duma ko allow de, waaye majority si ñoom la des.
So moo tax ma ne ma du nekk a surprise to me bu fekkee ne loolu am na.
Waaye no, Mbay, I have the belief ne comme President Kaba will not allow it. Yeah, comme lu ma toog toog fii léegi nii, I have comme nekkul ne comme dama bugg a nekk président.
Moo tax ngay wax loolu.
Waaw, waaye lu bëri happen noon na si football house lu xam ne that constitution pour ñu amend ko, mu ne non over his dead body. So fooguma dina ñëw pour mu toog mu ne leen déedéet, constitution bi dañ koo ñëw ñu amend in 7 days. Because as I'm speaking to you, xam naa ne tey sa gars yi dañoo am meeting as an executive.
Ñoom executive bi tey dinañ am meeting.
Finalize their agendas ak seen everything, ñu put them together for Saturday.
Waaw.
Waaw.
And lan lañ expect si meeting boobu?
We expect
Because I know maybe you have an insider.
We expect a positive results ne comme Kaba, President Kaba will safeguard that constitution and take it here as his baby boy. Yes.
All right, thank you very much. Dinañ am kii di Aziz Koor dina participate, dinañ am kii di ama suma good friend Yaxi, ah Yaxi mu ne nga try by all means nga fay xaalis bi. Xaalis bi CAF bi da nga ko war a fay.
Balaa ngaa taxaw nekk président. Yaxi, ñu ngi koo try because call na ay yooni yoon, bi yoon ñun ñoo ko delloo call bi, dugal ko si line bi, waaye suñ ko amul rek, we will call Aziz Kor Nyang, ku nga xam ne bëgg naa participate, Aziz Kor Nyang.
Waaw, Yaxi mu ne, Yaxi moom wax na ma moom dina fay 10,000 boobu doon, so.
$10,000. Loolu ñaata la si the Gambian dollars?
It's million above.
It's million above.
Yaxi dina ko fay.
Ok, all right, no problem. Right, amuñ kii di Yaxi, waaye dinañ am kii di Aziz Kor, waxtaan ak moom tamit si lu nga xam ne rek ne Aziz is a very vocal person when it comes to Gambian football. Aziz is always ama ñu ngay joxe lii di ama advice am ak lu ko naxari, lii yàgg na nekk noonu ko joxe. Dinañ try kii di Aziz Kor pour rek dugal ko si line bi moom it. Ok, right, Aziz, balaa Aziz rek am nañ Yaya, nañ jël ama Yaxi. Hello Yaxi. Allo.
Allo Mbaye.
Waaw, jërëjëf, nakam?
Mbaye, nakam?
Alhamdulilah.
Nuyu naa leen waay.
Waaw, fay nañ la bu baax a baax a baax a baax. Sa waa ji daal nee na dafa bëgg a nekk di upcoming GFF président, run suñ football.
Waaw, ok, dafa nekk lu important loo xam ne man tam moom surprise na anyway, but waaye it's something loo xam ne daal moom maa ngi ko see jaajëfal. Because xale la. And he dafa aim to get something. Waaye ñu fa nekk, liñ bugga moom tam loolu la bugga anyway.
Ok.
But I wasn't serious about, comme man si foofu ma ne comme he's not serious about it.
Waaw, ba démb si, man ba démb si guddi, call démb si guddi ay boori 11, dama ko call, ma ne ko: "Amadou, Amadou, ndax yaa ngi serious na di nga ñëw pour interview bi? Because already wax na all the team bu ñëw, lii dafa nekk exclusive interview." Mu ne ma: "Waa ji, ëllëg dinaa ñëw." Ma ñëwaat si biir studio bi, ma callaat ko ne ko: "Waa ji, foo toll?" Loolu yëpp I was not even sure ne Amadou dina ñëw, waaye finally mu ne ma maa ngi boori Kaw Johnson. Ma ne ko: "Ah, sëñ bi, Kaw Johnson trafic bi dafa xaw a jàpp, dina xaw a jàpp." Waaye finally
Yeah, because, yeah, but because Amadou, if dëgg la, Amadou dafa nekk ndaw boo xam ne ku ko am Gambia yëpp, everybody knows Amadou in football. Wax dëgg neex Yàlla. Man Amadou, when I know, bu ma doon xam Amadou, it was like, I think it was like 2011. Ok. 2011 or 2010 daal, something like that. Ok. Boobu laa ko xamoon depuis boobu noonu in football. Amadou was doing all his effort in football. Dem ak a ñëw, kits manager, from kits manager, being in the, comme demal club si, understand, Fortune, nawetaan, then ñëw first division. After then BST tamit, ma tasee moom foofu noonu, understand nga, we were so close to each other nag. Man su ma ñëwee Gambia nag, I have to call Amadou. Ñaari xarit laa am ñoo xam ne comme like su ma eegee Gambia moom, I have to call them. Mooy Amadou ak Pa. Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Pa moom fo lu ma munti mel, laajal Amadou. Pa bu mu gaañu, joobeekaay la ma fekka, waaye suma boss xam na kii am na lu ko jot. Waaye it was dafa soog daal. Ndaw boo xam ne daal jógee na si ñun. Ñun fu ñoo munti dem daal dañ dee ànd ak moom. Understand? Even campé bi sax, Star FM sax, yow yaa Amadou Ba, waaye Sara si boppam sax, time boobu boo leen nekkoon fii, naka la tuddaat?
Fii, Serekunda, yeah.
Dama fa daan ñëw all the time.
Ok, ok.
Waaye ñu ngi ko ñaanal, Yàlla na fu mu jógee, Yàlla na fu moo dem gënal fu mu jógee.
Amiin yaa rabbi.
Family bi tamit, understand, Yàlla ne Yàlla lifin xoli muñ.
Amiin.
Waaye Amadou tam, lu ma ko wax daal mooy ne pour taxaw nekk GFF president is not easy.
Absolutely.
Benn.
Absolutely.
Because you have a big task nga amee, understand nga? Te da nga war a make sure nag ñu laa boot tamit, ñoo xam ne daal nekkul ñoom ne dafa ñoo nekk ñoo xam ne comme like dafa nekk ay boy cala cala.
Amadou amagul club bi, Amadou amagul club bi, amagul club bu ko baag di. Nga bëgg a nekk président, amaguloo club bu la baag. Xanaa mu taxaw independent, independent.
Maybe he's coming. Because Amadou dafa nekk nit ko xam ne du dee teel a wax de.
Ok.
Bu mu nekk ne am na Amadou, soo gisee mu jóg mu ñëw, something am na lu nekk si gannaawam de.
Am na lu ñoo tooga.
Xaw ma lan la de, waaye man, waaw, am na lu gaay di, am na lu moo tooga de, waaye xam naa ne moom dina génn, he will, dina génn wax.
Ok.
Waaye bàyyi ma waaye, ah.
Ok.
Ok. Ba pare lu ma ko nekk di advice tamit, su nekkee ne tamit Gamfoot lu ñu wax. Because man, I know Amadou, li ma xamante Amadou, maybe tam Gamfoot, they are not close to Amadou that much. Loolu noonu, understand? Waaye xam naa ne Amadou du jóg, du def loo xam ne comme like at the end of the day, comme like dañu nii dañ ko xeeb, understand? Wala comme du si am benn support mbay. Amadou will not do that.
Ok, ok, ok.
Understand? Waaye dafa, su ma nekkee moom, lu ñu wax tamit, coalition bu ñu gars yi di wax ni su nekkee ndax Óolu nga ñoo xam ne comme like you can work with them. Football, pour nga yóbbu ko easy wul, Mbay. Ñun gis nañ loo xam ne comme loo xam ne daal moom Gambia dañ si soona. Ba pare Gambia ndaw yi, maire yi léegi, paa yi ak ndaw yi, ñëpp a dee jooy si football bu ko gis nañ njëriñ bi. Xale yaa ngi sign professional contract from nawetaan. So understand, so loolu yëpp, understand, Amadou war na koo bàyyi xel. Any other candidate buy ñëw, buy munti mel, man dama dee advice loolu, understand, grassroots football is very important. Dafa over important trop. Infrastructure bu gaay di wax ni ñu ngi wax ne, because maa ngi gis ki am na ku wax ne Bakary K Jammeh mess up with something. Understand? Projects yoo xam ne comme la su nekkee dañu war a dem successfully, understand, is comme dafa ñëw si loxo Bax, understand, yëpp mu messed up, understand, te xam na lii dafa yaaxu. Kon naa ne kuy war a ñëw nekk GFF président waat war na see bàyyi xel trop.
Ok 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 ok
War na see bàyyi xel trop sa, Mbay, because lii dafa nekk loo xam ne comme like is weak, moo nekk di weak suñ football.
Jërëjëf, bro.
Because amuñ ground bu ñoo play, amuñ, we don't have a correct, amuñ correct ground fu ñoo play. Ba pare tam, understand na, stadium buñ gën a yaakaar sax, national stadium buñ yaakaar rek, ñaata at play wuñ fa.
All right, for 6 years.
Ba pare dañ dee génn dem play si dëkki jàmm, ñun seen stadium yi, they not gën ñoo, they not better than the stadium.
Absolutely.
Ak renovation bi ñu fa def yëpp.
Absolutely, absolutely.
Jërëjëf.
So soo jigéen wala ñu génnee ñaata millions of dollars, understand, still now we cannot play home games.
It's crazy.
Mbay, dafa sad trop. It's very sad, man.
Jërëjëf, bro.
Sa last interview bi tam kooloon naa ak bu Sadi.
Sadi bu, yeah, jégalu rek boobu moom.
Network bi yaa ngi, mu ngi
Waaw, mu ngi bonoon te affaire yaa ngi métti woon trop fii. Ah, thank you very much, bro.
Waaye maa ngi wish Amadou good luck. Ba pare tamit ak any other candidate buy munti ñëw daal, nañ ñun daal luñ bëgg a daal moom, ah. We want to see Gambia move forward. Understand?
Ok, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ne nga try nag fay 10,000 bi, 10,000 bi daal saxal nañu bu baax a baax. All right, ñu dem uti Aziz Koor Ñang, moom it duggoon na si line bi, waaye dinañ ko try. Benn tey those in the Gambia here tamit mu ngeen a call foofu noonu si numbers yi nga xam ne moom lañ jox rek, 778 777 ama 6. Léegi tey nag waxtu bi jaamuñu. Right, ñu am kii di Aziz Koor, waxtaan ak moom, moom it mu jox ñu ama lan la foog mooy nekk di xew si wàllum li di football ak lan la expect si upcoming election bi. Allo, Aziz.
Hello, Mbaye.
Jërëjëf, nuyu nañ la bu baax a baax, bro.
Fay naa la, fay naa la, naka la?
Waaw, ñu kontaan si yow trop because time different bi, waaye you know, still now yaa ngi.
Ah non, maa ngi, Mbaye, maa ngi Gambia nii sax.
Ah, ñëw nga Jolof. Ah, Jolof, Jolof, Jolof na dafa neex, dafa neex December, January.
Maa ngi fi fanaa am more than 2 weeks.
Dégguloo, dégguloo, yow dinañ la am.
Time trial, time trial.
Dinañ la am exclusively, dinañ la am. Yow sooy caaxaan samedi yaay ñëw, incha Allah.
Amul problème, amul problème.
Yeah.
Maa ngi leen nuyu.
Ok.
Maa ngi nuyu, maa ngi nuyu Ams.
Jërëjëf, bro.
Waaw, yeah. Di rafetlu programme bi. Comme ni nga ko waxee rek. I think ne Ams tam am na every right pour mu ne dafa bëgg a nekk GFF président. So Ams tamit, Ams yàgg na si football Gambia comme nu mu ko waxee. Yàgg na si football Gambia te def na si lu bari, because from soo déggee fu mu waxee, from physio to ñëw ba fu mu ñëw nii. Am na ñoo xam ne ñu ngi enjoy si Gambian football. Ñoom gars yi gënuñ koo def dara si Gambian football. So moom am na every right pour mu bëgg lu mu bëgg. Waaw, waaye tamit comme ni ko ñëpp waxee rek, na try mu ut a very strong team bi nga xam ne ni ñoo nekk si gannaawam. Su fekkee dafa bëgg a lii, su fekkee daf ko def loo xam ne ni something, mu def ko loo xam ne ni na ko def fula ak fayda. Waaw, because at the end of the day, ñun ñoo xam ne football bi naka la mel. Moo jarul ñu toog di ko repeat, di ko repeat, di ko repeat. Ñoo xam ne football bi dara baaxul. Soo toogee, soo nekkee si dëkka, ñu toog 5 years or more, mënuloo play sa biir dëkka. Football bi dara doxul. Grassroots football, man keroog barka démb man seetaan maa yi Koli Stars ak Gunjur. Dañ dem, bala ñoo dem, ma wax gars yi, ma wax ñoom Jaaw, ma ne leen calendar bi xëy na first service yi jeex di dem, because da ngaa dem foofu, da ngaa taxaw ba match bi jeex.
Yeah, absolutely.
So seetal problème bi ba pare nga taxaw foofu, yow nga gis ne si goal project yi mënoon na am four different kind of pitches. Mënoon na faa nekk. Foofu sax fuñ doon play noonu, ñu jël fa def fa, jël pitch bi def ko si diggi field bi, foofu sax mënoon nañ faa def, foofu mënoon nañ faa def something else, at least ñu def fa ay pavilions. Wax bi dem na, wax bi dem na, ñëw na yëpp. Loolu is not important right now. Léegi lu important moo nekk ne GFF Gàcce ngaalaama. Nit ki tam loo ko bañ, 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 su defee lu baax, danga ko ne def nañ lu baax. Def nañ lu baax, qualify nañ Gambia, mosuñoo qualify. Dëkk bi yëpp kontaan nañ, ñaari yoon yóbbu nañu AFCON, which is very good, dëkk bi yëpp kontaan. Waaye tamit football yi Gambia yëpp nekkul ne dem African Cup rek ñëw rek, football bi dee fa. Du loolu. Du loolu. Def nañ, ñoom fii la gaay mun a em. Alhamdulillah, sant Yàlla, nañ bàyyi ñeneen ñëw, ñu continuer liggéey bi. Li nekkul place yi kenn, da ngaa liggéey.
Bàyyi keneen ñëw.
Keneen dem. Keneen ñëw jekkali ko. Lii comme lii ay government yëpp la, noonu la, ñoo em. Da ngaa liggéey ba fi nga em, keneen yow mënuloo liggéey yëpp. Da ngaa liggéey fi nga em nga dem. Ñoom dem si Yàlla si, ñoom Obi ñoo fi nekkoon. Ñoom Alaaji Gabi. Ñoom Sidi Kinte. Ñoom Kebe. Ba ñoom ñu ñëw. Soo mënuloo toog nga ne danga fee toog forever. Loolu mënut a possible. Yéen def ngeen, ngeen ñëw ngeen ne da ngeen a isi term limit. Seen term bi, yow seen term bi jeex na. Just pack your things, li ngeen fa am yéen ngeen dem. Ngeen def free and fair election. Ku win ñu xam ne kooku moo win, kooku tamit mu ñëw mu pare pour liggéey pour Gambia bi, mu ñëw pour liggéey.
Yeah. Another thing also, Aziz, mooy what message bu nga xam pour stakeholders yi? They are very important, stakeholders yi. Ñuy 75 votes.
Waaw, xam nga, Waaw, mais xam nga ñun suñ problème bi yëpp, stakeholders yi ñoom ñoo ko isi.
they decide.
Man GFF du problème bi de, problème bi Gambia yëpp, football bi yëpp, 70 something nit ñooñu dee vote, ñooñu isi problème bi yëpp. Because Gambia duñ dee seet koo xam ne moom lañ war a sànnil. Dañoo seet koo xam ne nii, waa Mbay, man Mbay suma waay la, Mbay suma waay la, xaaral ma sànnil Mbay, su ko defee Mbay su toogee ëllëg si bi mu def ma lii la lii. Loolu moo ñu isi lu nekk. Election in Africa noonu la demee, which is very, very wrong. Ba pare Amadou, li ma ko wax, su fekkee da nga bëgg a nekk, soo bëggee nekk GFF président, amul fenn fooy dem nga dem di fa joxe xaalis. Ku la laaj xaalis, bul joxe xaalis. Ñu dee joxe xaalis ñëpp moo dee ñëwaat, loolu moo dee isiwaat corruption, moo dee isiwaat corruption bi. Soo génnee si élection bi nga spend 1 million, soo duggee office da nga bëgg a jël more than that.
Yeah, delluwaat ko back.
Waaw, da nga ko delluwaat. Man am na si benn groupe bu ma nekk, du ma wax turam. Last time laa wax gars yi, gars yi ne dañoo ñëw, xaw ma dañu bëgg a di jënd ay boos di ko, ma ne leen ne loolu is very good, but lii da ngay, yéen ñi ne dee isi, yéen a yàq dëkk bi, lii moo dee isi corruption. Sooy bribe nit ki, nit ki soo koy bribe pour mu defal la something, dafa mel ni yow li nga def óoluloo sa boppa, oto li nga def baaxut, moo tax yaa ngi bribe.
Ok, ok.
Bribery, loolu moo gën a nekk suñu problème. Yi nga seen AGM bu ñoo am nii, ngir Yàlla ak yonent bi, stakeholders yi, yéen rek, yéen rek, yéen a si mën a jàppa fu mu nekk pour Gambian football de gën a dem kanam.
Ok.
Stakeholders bi yéen a si mën a jàppa. GFF, yéen, xam nga Gambian, Mbay, Gambian bëggut legacy bu baax. Lii mooy suñ problème. Ñun legacy bu baax leen bëggut. Kaba, toog ngeen ba isi fi term limit, two terms yi jeex na, sa legacy bi fonk ko. Nga ne leen, ñu ñoo waxoon lii day, léegi dem nañ ba suñ term jeex na, jeex na, na am ñam ñeneen ñu ñëw.
Absolutely.
At least luñ bon bon, nañ ne Kaba moo fi defoon lii. Waaye soo leen ñëwee ngeen bëgg a ñëw, ngeen da ngeen am living condition waat. Su boobaa problème bi ngeen a isi dëkk bi rek, billahi wallahi taalahi, because nit yi, dëkk bi nit yi sonn nañ si fi football bi nii. Soo Mbay, maa la ko wax na bés ni ki tey, jàppale li ma la wax. Ñii su koy dof dofloo ba ñu ne dañoo am, dañoo laal constitution bi, problème rek mooy am si dëkk bi.
Ok. Jërëjëf, bro. Jërëjëf, thank you very much. Kontaan si moom baax, kii di ama Aziz ama Kor, former Gambian international ama player, Aziz Kor Junior. All right, we only have 2 or 3 minutes, Amadou. Finally, ñu bàyyi la, lan ngay tëjee, lan nga bëgg a wax lu nga xam ne xëj na jot. All right, am nañ caller bu nekk foofu. Hello, caller.
Hello, Mbaye.
Allo, jërëjëf.
Hello, Mbaye.
Waaw, maa ngi laa dégg, bul déglu télé bi, ah, bul déglu télé bi, maa ngi laa dégg.
Maa ngi laa seetaan, man la Jallow.
Jallow, jërëjëf, jërëjëf, monsieur Jallow, nu mu demee?
Ñu ngi fii di la enjoy, bro.
Waaw, jërëjëf, thank you very much, thank you very much, bro. Géej nañu wax bu baax a baax.
Waaw, bro, football bi kañ seen maas bi lañ ko war a jox, Mbaye, yéen ñi nga xam ne am ngeen football. Bilaay, football yi Gambia bi kañ, bro, nekk ni kañ seetaan suñ national team bi léegi, mënuñoo seetaan suñ boy bi léegi, bro.
Waaw, doy na waar de, doy na waar de, waaye Yàlla baax na, nañ xool rek fu ñoo jublu next year.
Bilaay, bro, Mbaye, Kaba Bajo mënut a yóbbu Gambia, Kaba Bajo amul football, bro.
Ok.
Football doo ko dee jox ko amul football, bro. Da ngay jox football, seetal fédération yi nekk, seetal fédération yi nekk ci Afrique bi, ñi ko amee dañu amee football, waaye Kaba Bajo mënut a yóbbu football yi Gambia fenn.
Ok, baax na, baax na, baax na, baax na, jërëjëf, Mr Jallow. All right, thank you very much, Mr Jallow.
Definitely, dañu war a change now, honestly, dañu war a change, bro.
Ok, we hopefully daal loolu dina am on Saturday, inshallah, seen time dina jee. Thank you very much, Mr Jallow, for that call. All right, control room, mun ngeen ñëw tëjal line si léegi because dafa mel ni time bi ama jeex na. Ñu bàyyi kii di Amadou rek mu sànni ay ama kàddoom si programme bu nga xam ne rek APS ñoom ñoo ko sponsor ak ñi di 1xBet ak beneen compagnie mooy bu nga bokk rek, mun nga bokk si ama Star TV Sport Bantaba, muy programme bu nga xam ne daal fa la yëpp di yëngu. Amadou, anything lu nga xam ne rek ne mun nga ko si tëjee wala lu nga xam ne rek laajte wuñ leen ko, sa xel ñëw na si, boo nga see wax rek, the floor is open.
Waaw, Mbaye, jërëjëf. May jaajëfal yaag si ak suma koto bi, Ci kaddu yi ñu wax si man.
Aziz.
Sant Yàlla. Waa, comme lu may wax askan bi ak stakeholders yi. Ñun ñoo moom football yi Gambia. Football bi nañ ñëw ñu nekk together pour suñ football bi dem si kanam. Su ñoo liggéeyal dara, bul seet sa own personal interest. Interest yi dëkk bi yëpp ngay seet. Ñu mun a liggéey, ñu mun a achieve suñ goal. Waaye soo bëggee seet sa own personal interest, yow sa personal interest dafa dem de, waaye da guilt boobu noonu dafa nekk si yow, te xale yi ñu ngi ñëw, dañ bëgg a game bi. Comme Aziz luñ ko waxee, xam nga waxoon naa ko. Da ngaa dem seetaani game, nga dem taxaw. Loolu moo tax ñu bari duñ dee dem seetaani game. Waaw. So because doo mun a taxaw almost 2 hours nga ne da ngaa seetaani football. Waaye doomi Adama mënuloo ko. So waaye dem na ñëw na rek. We are together in this. Let's work very hard to achieve our goals. Waaw, man la seen doom, seen dëkkandoor, Amadou Jaiteh. So Aziz, lu ma la waxee rek, I'm serious with it. Tey dama dem. May jërëjëf.
Right.
Kontaan naa trop ma ñëw fii, being the first person pour nga am interview ak man, pour ma wane suma candidacy ak lu ma pareel pour defal dëkk bi si football.
Après ñu gaa yi ngi xaar nag sa manifesto, sa programme guide.
Suma groupe bi. Waaw, yëpp dina ñëw.
Comme lu nekk mënuloo see cafal ñaar wala ñetta?
Waaw, lu nekk start na rek.
Sa groupe bi mënuloo see cafal ñaar wala ñetta?
Non, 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 Mbay, man kenn la boy, ama groupe.
Amaguloo groupe.
Non, su ma amee rek, loolu su ma amee rek dinaa ñëwaat fii. Ma woo la, kii la, lii la def si football, lu tax ma jël ko, lu tax ma bugga mu nekk si position bi. Dinaa ñëw, Mbay, soobee Yàlla.
Ok.
Waaw.
All right, thank you very much. Kii la Amadou Jaiteh, fii si Star TV, ama Sport, ama Bantaba, programme boo xam ne dina ñëw every week from 10 o'clock ba 11:30 fii si biir lii di ama réew mi. Ngeen far di ko am on Star TV on satellite and also on Star TV Facebook Gambia and also on radio 96 ama point ama 6 ama FM, fii si biir lii di kër gi. Ñu jégalu bu baax a baax rek, mënuñu woon a read all the text messages yu nga xam ne jot nañ ko on Star TV Facebook ama Gambia, waaye rek wan leen rek programme bi, sponsor ko mooy ñii di ama 1xBet ak ñii di ama APS ama fii si biir lii di ama réew yi ama Gambia. Benn tey rek, comme ni ñu ko waxee woon rek, noonu lañ koy tëjee si lu nga xam ne rek ne mooy ama incumbent bi, comme Aziz wax na ko fi daal, ak loo ko bañ bañ bañ, am na lu nga xam ne defal na ko si wàllum lii di football yi Gambia, mooy moom mii di Lamin Kaba Bajo, mooy njiiti GFF, président bi. Gis nañ nag ne moo fi njëkk a indi term limit. Moom moo wane daal football dafa war a am term limit. Boo demee ba liggéey sa ñaari term, nga bàyyi ñeneen ñëw continue, because life is all continuation rek. Nguur day jeex, beneen nguur ñëw, fekk fa lu fa nekk, mu ànd ak moom ñu liggéey, continuer ko. Kon nag ne comme lu la ñu wax rek, Mr Kaba Bajo, ñu koy ñaan rek, because lu mu bon bon bon, ñun am nañ rapport ak moom, xam naa ban façon nit la, ak lu ko nit munti waxal, xam naa ban façon nit la, because lu mu bon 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 bon, nekkoon naa ak moom, xam naa ban façon nit la, nit bu diine la. Loolu moom amul kenn ku nga xam ne du ko mun a génnee si moom, moom mii di ama GFF ama président bi. Waaye nag lu ñu lay ñaan rek, man sa doom maa lay ñaan, lu ma lay ñaan rek mooy bu kenn taxaw sa kanam ne la ne daal bàyyi ma jàlla, ma def lii, ma jekkale lii. Non, defal lu nga xam ne daal moom la sa xel jox, te sa xel lu mu la jox mooy lu baax li, mooy ne daal da nga waxoon ne football dafa war a am term limit, te term limit boobu noonu nag egga nañ fa. Loo diggee woon boo doon ñëw def nga ko. Waxoon nga ne boo ñëwee club si di ngeen jox gaay preparation money pour ñu prepare seen boppa, te loolu gis nañ yaa ko fi njëkk a def. Gis nañ tamit yaa fi njëkk a qualify loolu lii di Gambia AFCON. Gis nañ tamit si youth football tamit def nga si car masha Allah. C'est tey nag ne léegi Gambien si yëpp fu ñu lay xaaree rek tey mooy samedi bii di ñëw, fu nga xam ne rek ne gis nañ lu nekkaa ngi xew social media, te yow nag ne xam nañ ban façon nit la. Ñu laa ñaan ne constitution bi Teg fa sa tànka, nelal sa gars yi ne doy na, fii lañ mun a em, luñ munta liggéey for the past ñaata term la, term bu nekk 4 years or 5?
Three terms lañ def di.
Three term, loolu ñaata years la?
Almost 12 years.
Almost 12 years. Luñ munta def 12 years, foog ma mun nañ koo defaat. So ñu laa ñaan rek ngir Yàlla ak yonent bi, teg fa sa tànka, teg fa sa cuncu. Am na comme ni ñu ko doon waxee Sénégal, am na dossier yu nga xam ne président mooy teg foofu cuncoom, su fa tegee cuncoom dara du jàll. Teg fa sa cuncu, ñu continuer. So indi candidate, nga indi candidate, ngeen campagnal ko, su Yàlla defee mu win, mu continuer ànd ak ideas yu nga xam ne moom ngeen am pour football. Bu fekkee keneen a win tamit, kooku continuer ànd ak lii di football. Waaye rek leen lu ñu laa ñaan mooy ne constitution bi, ñu ngi laa ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, bañal bu ko kenn amend, bañal bu kenn taxawaat si lu nga xam ne rek ñoom nga àndaloon liggéey bi. Liggéey bi nag fii la ko Yàlla emloo, nañ nangu dogal, ñu continuer ubbi a new chapter, a new page, doxal li di football. Yéen stakeholders yi, xam leen tamit ne dañ leen fa teg because yéen 75 ngeen, 75 ngeen, yéen a ngi vote on behalf of ñun, di vote on behalf of 3.3 million people here in the Gambia. Ngir Yàlla bu leen xool seen interest, xool leen interest réew mi. Ëllëg ak si biir di ngeen fi nekk ay kilifa, di ngeen fi am ay doom, bu leen tax ngalla ñuy joxoñ baaraam seen doom yi. So def leen the right thing on Saturday. Is it Saturday?
Yeah.
Buy ñëw ni def leen the right thing. Day election tamit def leen the right thing. Déglu leen all the candidates lu ñu am, include Amadou, Sadibou, kii moo nag xamaguñ day taxaw ndax du taxaw, ndig ne moom benn tey team Kabala. Kenn xamul luy xew, dice mun naa change any minute. So léegi nag lu ñu def, lii mooy three list bi. List baa ngi nii, Sadibou mooy first, second mooy Kemo, léegi nag third mooy Amadou, dinaa yokk beneen buy fourth mooy incumbent bi. Kon nag li la ñu waxtu mayoon tey fii si biir lii di Star TV Sport Bantaba, ñu gërëm ñëpp ñu nga xam ne rek ne yónnee ngeen seen SMS on Star TV Facebook, calls, ñu toog on internet di ñu déglu, ñu toog seen kër yi di ñu déglu ak seen rajo yi. Jërë ngeen jëf, thank you very much. Keep on sporting ba next week, incha Allah. Ñu gërëm Amadou si uyu si bu nga xam ne rek ne uyu nañu ko, ñu gërëm Abbas ak kii di Jaynaba, ñu nga xam ne ñoo ñu taxawaloon si machine yi. Thank you very much. Gërëm One APS ak also ñii di 1xBet. Jërë ngeen jëf and keep on sporting.
1X Games. Lucky spins, epic wins.
Here is the step-by-step guide focusing on the essential actions for buying an e-ticket on your APS wallet. Tap on the e-ticketing icon in your APS wallet app. Choose the football category to see available matches. Pick the specific game you want to watch from the list. Choose your preferred ticket type, e.g., adults, children, etc. Review your selection and confirm your purchase to finalize the transaction. Once you've arrived at the game, validating your e-ticket is incredibly fast and simple. Here's how it works. First, simply present your e-ticket's QR code on your APS Wallet app to the gate official. The official will use their scanning device to quickly read your unique QR code. In mere seconds, the system verifies your ticket's authenticity. And just like that, you're in. No queues, no fuss. Enjoy the match.